Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, kontaan ma baax a baax ngeen moom, mais ñu ngi amati mbégte baax tey ñëw fii si Kër Massar. Bi ñëwee Kër Massar nag fekk fi sëñ Khadim Gueye, ku Yàlla suñu borom may nag ci wàllum ñaan, ci xam-xamu asrar, mais Yàlla suñu borom may na ko tamit ci mbirum sunguf ak reen, sunguf ak tamit li nga xamante ne mooy Alxuraan, muy ko xamante ne saa buñ ci waxee rek nga ne gongo. Moo tax tey ñu ñëw seet si ko, fas yéene Sekk moom ay waxtaan tey. Sëñ Khadim Gueye, dañuy bàyyi nga nuyu mbokku internet Actubuzz TV, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam. Allahuma inna nasaluka min kulli hammi farajan wa min kulli diixi maqrajan wa min kulli usri yusran wa min kulli faahishatin sitra wa ala kulli xayri sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhaana zil mulki wal malakut, subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana hayyin lazi laa yamut, subuhun quddusun Rabbul malaikatu war ruux. Na ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiix si ñëw gi ngeen di ñëw, jéego yi ngi ci dox yëpp saa borom def ko muy tiyaaba. Di ziar mboolem ñi nga xamante si noo ngi ziar, noo ngi seetaan, noo ngi ziar ñëpp, la leen ñaanal tawfiix ak taysiir. Comme que nag xam-xam moo tax a jóg, moom dañuy dugg ci xam-xam, ndaxte xam-xam moom comme ni ma koy waxee rek, fal ilmu laa bi kasrati bal innahu nuuru ma dira. Xam-xam nekkul ci bare wax nii rek, waaye dafa ànd ak ragal Yàlla. Waaw, surtout ragal Yàlla gi dañ koy jiital si li ñuy wax. Man moom damay faral di wax ni nit koo xamante ne nga bëgg lu la neex rek, moom man bokku man si yooyu. Ñun bañ naa ko sax bu may présenté damay wax fa ma dëkk, ndax man ñu naa ne Louga laa dëkk. Boo demee ba Louga dëkk ba la Bayti Géey. Am na ñoo xam ne kuy présenté moom boo yaakaar naa fa nga dëkk boo ko waxee rek ñun dana na xam ne kii ku dëggu la. Waaw, te it foofa ku nekk xam na ne ay kàngam kese fa nekk. Kon nag li nga xamante si la ñu yëngu muy xam-xam, wax dëgg Yàlla tabaarakallaa fees na fa dell, te it tarbiya nanu mboole mag ña fa nekk ba nu gërëm. Kon nag na ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf sëñ Khadim Gueye, li nga wax ne am na solo lool ci wàllum xam-xam, mais ku wax xam-xam, ku wax mbirum ñaan tamit da ngay wax li nga xamante ne mooy mbirum seet. Seet mu nekk lu am solo ci doomu adama. Mbirum seet, ñëw ma ci seet.
Waaw, ñun nag seet boo gisee fa tabaarakallaa nu ngi ciy sant bu baax, ndaxte ñun yaakaar naa machine calcul bi sorewul fii, mu ngi nii, si la ñuy seete. Waaw, si machine calcul bi si la ñuy seete li ñuy seet, ndax machine calcul bi 1 la ba 9. Te 1 ba 9 ku nekk xam na ne mboolem tur doomu aadama yëpp rek secret bi foofu la nekk. Bu ko defee nag li nga xamante mooy seet ga lépp si Alxuraan loo tënku, waaye dañ koo mokkal ba si fii lañ koy xoole, dañ kaa mokkal siifoor yaag tabian baag biddéew yaag yëpp tabaarakallaa xam nañ ko. Moo tax buñ la si xoolelee rek ba lan la si wax, maanaam dara du si dañ. Buñ la xoolee dana la xam ni yow mii ba xam lan moo la gàllankoor, ba xam dan ay def-def moo nekk si yow, ak ba xam cat moo la gàllankoor, yooyu yëpp mooy seet. Wante li ma benn kilifa doon wax rek, comme jamono yi la xewee di xool la nangam nangam lan la tabaarakallah, manees na laa wax lu leer, waaye suñu sëriñ dafa ni nit ki boo ko xoolee la sa am njariñ maanaam mooy nga mën a dindi ay gàllankooram. Loolu mooy li nga xamante si mooy li ëpp njariñ si doomu aadama bi. Boo ko seetalee li nga xam ne moo ko gàllankoor, nga ko nangam moo la gàllankoor, bu ko defee nag nga xam gàllankoor boobu na nga koy dindee, yoon ba nga koy jaare, bu fekkee dafa laaj sarax lu mu laaj rek nga wax ko ko. Bu ko defee nag boo ko joxee mbir yi nga bu jëfandikoo rek, bu ko laalee rek mbir day daat yi sotti. Waaw, moo tax ma ni nit ku nekk dafa am aw yoon. Léegi nag bu fekkee ñun la si liñ ni jàngal, nit ki soo ko xoolee ba pare am na lu ñu say wan yoon woowa. Nag am na fi nekk ñoo xamante si tey maanaam Alxuraan maanaam tey mooy seen saafara, mais am na si ñoo xamante si tey sunguf mooy seen saafara. Te loolu xam-xam la boo xamante si dañ koy jàng, ndaxte xam waxoon naa si sama benn émission tudd tobb, si émission bu kii sama tabaaraka la tobb ba nun ma yow tobb si yow lañ ko njëkk a déggee. Te tobb mag ñi noo ko xam si garab lay nekk tobb fi mu nekk nii. Te tobb li mu mën a dindi si doomu aadama bi kenn xamu ko. Ñun nag tey jii Yàlla may nañu si, ndax xam nañu garab. Wax naa la, nee naa garab du da ngay dem rek dagg garab boo gis Am na lu muy luñ koy jënde. Waxoon naa ko, nee naa leen bu fekkee new, garab bu ñuy wax new, fi mu nekk ni boo bindee new bi bindi Allahu, maanaam 66 la, moo jàpp tur Yàlla new. Fi mu nekk nii nag boo ko jënd am na noo koy jënde, du ma ko wax ndax secret la, waaye sungu fa mu ngi nii ma tiim. Fi nekk nii tey lu waay tëju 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 buñ ko bindee, bu fekkee koo xamante si nag dafa war a ànd ak Alxuraan, dañu jël aay ba mu war a àndal ñoo àndat ko fa tabaarakallaa, xam nañ tur wa muy jàpp. Aay boobu xam nañ mën nañ kaa calculer ba ni tur wi lay jàpp. Buñ ko defee boole ko lañ koy jaxasee nag, bu soobee sa borom, maanaam nit ki tey jii mboolem liggéey boo xamante si mu ngi ci moom rek, maanaam day dañ. Man moom li may faral di wax def gis la, ndax sunguf yi ñu yor dañ kaa caar ci yoon. Tey jii maanaam buñ la liggéeyoon liggéey ba lu mu doy waar doy waar doy waar, boo ko sangoo ci sens lay toj ak lu mu garaaw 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 garaaw. Loolu tobb rek moo ko man, tobb rek moo ko man. Te tobb bi gën a jafe si tobb yi mooy tobb néew, tobb mango, te yooyu yëpp am nan ko. Yooyu moom nit ki lu mu tëju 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 su ko sangoo day ubbeeku. Waaw, ndaxte dafa boole ñaar ak dafa wa jël, maanaam dafa nekk loo xamante si day ñoddi, waaye mboolem loo xamante si luy loral rek la da koy jëñ sànni ko fële. Te it boo ko xasee jëfandikoo kenn mënatu laa liggéey, ku xanaa ku repp de, ndax ku la liggéey de moom day daal di faatu si sens. Moo tax am na si boo xamante ni si sootu Waaqia lañ koy bind, adat ba tamit comme ni ma ko waxee léegi rek mooy 66, waaye dañ koy booleeg topp ne ba am parfum yu lay digal ne la dem nga jënd ko. Bu fekkee mën na ko jënd, mënees na la kaa jëndal. Waaye bu fekkee wàllu ubbeeku rek, ñun daal leen mën na ngaa bank sa baaraam bi boo dem loo xam ne ci wàllu commerce, boo dem li nga xamante ni wàllu faru rab, ku nu liggéey, kuy lijjanti kayit, comme xale yi nga xamante ni dañoo tës seen parents, surtout yooyu moom ñu baree xam nan ma si Yàlla xam na ko.
Waaw, surtout loolu. Dëgg la.
Ba si bitim réew am na ñoo xamante si seen xale dañoo tawoon, fu ne dem nan fa.
Waaw, xam nga xale yi tuuti.
Waaw, fu ne dem nan fa, waaye Yàlla xam nañ ne bi ñu ñëwee ban jëflante ak ñoom rëccuwuñ ko, ndax sant nañ si baax.
Dëgg la.
Ba léegi dañuy defal ay teraanga yoo xamante si sax fa tabaarakallaa. Moo tax yaa ayyuhal sibyaan laa tasta'ilu anil hudaa rek, njub rek moo am solo. Njub moom boo jubee rek dara jomb la.
Dëgg la.
Lépp looy wax rek na nekk dëgg te bañ a nekk loo xamante si da ngay bëgg askan wi. Wa man du ma wax wax ju garaaw ba tabaarakallaa fu ne kenn moom, man moom la may wax rek dama koy teg si yoon, ndax loolu la ma kilifa yi jàngal. Moo tax koo xamante si tey jii gis nga cuuraay bi tey, cuuraay bi nga gis, mboolem jigéen ñi nga xamante si tey saa borom dafa def rab sonal leen, tey mboolem ku ma ko si jox ba jox la la nga xam ne day ànd ak sangaay, nga sangoo ko suuroo ko ci sens la bu fekkee koo xamante ni jëkkër da kaa tëwoon sab Yàlla cuuraay bi, waxuma la dara de, mais day jëkkër ju am solo lay am, jëkkër ju am solo lay am.
Waaw. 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 Mooy cuuraay bi.
Waaw, bu soobee Yàlla, même koo xamante si tey jii Yàlla da ngaa tëju moom, boo dee da ngaa tëju moom, sunguf bii la. Kii dafa am lu ñu koy booleel, lu mel ne que ndëndu tamaak.
Waaw.
Xam nga ndëndu tam moom foo ko tëgg moom sa Yàlla
Waaw, boo ko am na
tàggu segal segal tamit foo ko fekk moom coow la bare na.
waaw, dëgg la de, c'est
Waaw, foo ko fekk coow la day bare rek. Moo tax ñi nga xamante si bëgg nañ tabaarakallaa saa borom yëkkati leen, ah, cuuraay bu am solo la daal, xam ne sangaay bu am solo la.
waaw.
Lii mooy cuuraay bi.
Dëgg la.
Bii tamit comme ni ma la ko waxee, am na garab bu ne wax wén.
Waaw.
Wén moom it mook neew nooyam, moom allahu lay jàpp. Wén saalum la ëppee, saalum saalum noo koy xam. Waaw, moom it tabaarakallaa ab sangaay la boo xam ne moom dafa am yu ñu koy booleel. Waaw, waaye daal mboolem ñi si teg yi yëpp, koo xamante si saa borom nam na si sa yow ak tawfeex, da nga ko jëfandikoo. Waaw,
Mais sëñ Xaadim, sa diggante ak li nga xamante ne mooy sunguf lan la?
fa tabaarakallaa, jërëjëf. Laaj nga ma laaj bu ma neex, ndaxte sama digganteeg sunguf mooy man Yàlla dafa def ma gëstu si gëstu bu leer nañ. Tey li naan nit ki lépp looy def na nga ko xam. Yàlla dafa def nu xam ko ndax jamono laaj ko, ndaxte nee naa leen lii ñuy def nii si internet bi, mag ñi bu ñëwaatoon danañ ko def, ndaxte àddina day war nga ko, jamono day war nga ko, ku toog ci lay war nga ko, loo bañ bañ war nga ko.
Surtout waaw, dëgg la. Maa ngi toog dëgg la.
Waaw, lii internet bi mënta ñàkk loolu. Waaw, mënta ñàkk.
Dëgg la.
Léegi nag Li nga waral sama diggante sunguf, damaa xam ne jamono dem na foo xamante tey jii am na ñoo xamante si saa borom dafa dogal foo leen fekk rek fa tabaarakallaa, maanaam noo nga si wàllu sobe nga xamante si ñoo mooy lan seen bariwul.
Waaw, dañuy set bari bi.
Léegi nag ñooñ tey jii ñoom sunguf bi da nga leen jox, xam ne ñoom dana ko mën a jëfandikoo fu ne te teewul seen aajo day faju, ndax la nga ko jëndee ak na nga ko ràbbe ràbbin wa, te moom day mbiram day gaaw.
Dëgg
Waaw, mbiram day gaaw. Moo tax saa borom dañ see defal tawfiix. Moo tax su ma diggante sunguf daal wàllu fi mu nekk nii am na boo xamante si wàllu poftan dañ ko liggéey, wàllu poftan kooku tamit si wàllu toj la jëm. Waaye li ma la si mën a xamal daal mooy xamal na ni lu wér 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 si xam-xam bu wér boo xamante si moom yin si yor moom boo ko jëfandikoo rek maanaam da nga koy gis si saa si saa si. Kooku moom Yàlla sant nañ si Yàlla bu baax a baax, ndaxte liñ ciy sant Yàlla mooy koo xamante si sa ba nga juddoo ba léegi yaa ngi gëstu, fu nekk nga dem, lu ne nga def ko ci xam-xam ba toog ñi di ñëw seen aajo di faju, kooku dañ ciy sant Yàlla. Ndaxte ñun li doo mas a dégg mukk ko ne la suñu Xaadim nangam na mukk. Ñun li ñuy def yëpp dañ ko teg ci règlement, ci yoon. Moo tax fu nekk la nit ñi di jóge, Yàlla xam na ko. Am na ñoo xamante si fu ne dem nañ fa, Yàlla mi tim xam nañ fii ku ne ñëw fu ne génn bitim réew bi dem fu ne, waaye duñ ban ko boolee man ma kii ay mbiram ba tabaarakallaa dafa ne man damaa jàpp man leen nag Sénégal lu nekk a ngi fi, lu nekk a ngi fi, waaye lépp rek si barkeb mag ñi lañ ko amee.
dëgg la, dëgg la.
Kon nag bu ko defee am na ci yoo am na si sunguf boo xamante si comme ni ma la ko waxee, wa in ya aaya ba wa yansuruka allahu nasran asizan, kooku moo jàpp garab yi ni wax was wasuur was wasuur.
Waaw,
Xoolal aaya boobu rek fi nekk ni boo ko adatee da lay jox maanaam 788, 788 boo ko adatee moom la lay jox. Boo adatee was wasuur nga adat aaya boobu 788 la lay jox, nga xamante si lu doy waar la.
dëgg la.
Kooku boo ko jëfandikoo rek saa borom day def maanaam nga gis mbir ma ci sens sens sens. Loolu nag xam-xam la, ndax fi mu nekk nii tey loolu boo ko doon wut
Xam-xam la. Dëgg la.
coono yaa ngi say daj rek moo tax mbir yi yombut.
Yomb.
Waaw, bi an ji nga bi an ilmu saabun asisun laa yanaalu ilaa bi qadri kaddi. Xam-xam dafa jafe, waaye si coono lañ koy amee. Waaye nag boo ko xasee am rek tedd nga faaw dalee dikkal.
Dëgg la. Sànq da nga am solo sànq nga ne sunguf bi ci pour li nga xamante ne mooy ci côté xale bu jigéen bu ko laal, Yàlla su ma bu lay dimbal dina may borom kër goo xamante ne nii maanaam dina la mën a yor, dina mën a téye.
Waaw.
Te ci ñu gis benn sëy te boo xamante ne célébrité def na ko, ku ci mel ne Baye Ndiaye takk xale bi nga xamante ne mu nekkoon biti, nekkoon ci série bi nga xamante ne tey ci série bu siiw, nekkoon ci benn film moo nekkoon ci sëy yooyu tey noo ko gis?
Waaw, sa yooyu ni ma ko gisee moom fa tabaarakallaa, sa yooyu moom ah yi si bari de moom am na sëy bu ñu doon wax comme gis nga magam bi kii ñu ko Assis, am na benn kii mas nañ ma si invité si benn émission, noonu laaj ma si man leen coow li bari na, gars yi da nga wax sëy bi du yàgg rek, waaye sëy bi sëy buy dem la. Te boobaa léegi dégg ko si kii, man damaa wute gars yi bu ñu jëmee fii man fee laa jëm.
Waaw.
Waaw, waaye comme ñu mel noonu daal moom seen mbir ñu mel noonu ñu si bari nag dañuy jëflante ak ñun. Moo tax ñun nu xam seen programme.
Dëgg la,
Waaw, moo tax moom comme que ñoom dañuy jëflante ak ñun dañ fi kii moom xam naa kees yaa boobu moom dama si mën a sore, ndax dañuy jëflante ak ñun, dañuy ñëw fii te it liñ kii bu li ko joxe moom saa borom ñun daal képp koo xam ne bëgg nga ko ñu mel ne maanaam di kii sa kilifa yi di la takk sunguf yi daal ku ko jëfandikoo moom maanaam sans kilifa yi borom daraja rek ñoom la lay boole, nit ñu baax ñi la lay boole.
dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Yàlla suñu dina boole moom. Dëgg la,
Te it tabaarakallaa la mu làmboo daal kenn mën la koo wax moom ci ay ngëneel moom.
dëgg la. Mais ñaan ci suuf ba Alxuraan lu gën a gaaw.
Waaw, sunguf ak Alxuraan. Waaw, sunguf ak Alxuraan bi moom Alxuraan gaaw na lu, waaye sunguf da kaa gën a gaaw, ndax waaw sunguf moom da kaa gën a gaaw moom bu nu waxantee xaq dëgg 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 rek moom. Waaye nag Alxuraan bu xasee jàpp moom jàpp na moom. Tey jii mënees na la kaa jox nga sangoo ko 2 mois, waaye nag bu xasee jàpp moom jàpp na.
Waaw, jàpp na.
Waaw, mais sunguf moom léeg-léeg dafa am na yoon yoo xamante ne moom buñ ko fa jaaree moom day yàgg. Waaye dafa am yoo xam si bu ñu wax lool nag Mooy ci ko xamul sunguf. Ndax tey jii garab li ma la wax sànq si commencement bi, man la garab gu nekk am na lu koy jënd. Mais tey ki nga xamante ni dafa dem ci poftan ga rek daal ni naam lay daal di dagg, kooku lool foofu la xam-xamam toll. Kooku nag mënta ka bokk ka nga xamante ni day ñëw ni naam lay doole ca lam say dolli, ñaar yooyu mën noo bokk. Te ñun nag bu ne naam lay ba pare am na luñ say dolli loo xamante si maanaam garab ka tey jii dara loo xamante ni lu ndax garab dégg nga ñoo ne rocc gatu garab foo ko fekk rek maanaam si tabaaraka la kuy def garab goo romb rocc ko rek da nga rocc garab mu de da nga rocc garab mu des si say loxo. Te wallaahi laasim laa la waatal ni am na garab goo xamante ni man dem naa fa ba dama kaa kii sax, waaye kon ma wan la vidéo bi nga wan ko waa site bi. Garab goo xamante ni si mo suñu côté dëkk yële la nekk. Tey garab ga boo fa demoon garab ga nettali nan nettali wér a wér yoo xam ne si nit jël na fa ab bant rek jël bant ay sàmm jël bant taal, man ko taalee maanaam faatu, Yàlla xam na ko. Nit jël na fa bant am lu ñëw ni ko delloo lii, bu ko delloowu ko mu dóor ko ay yara yar bi ba tabaaraka laa mujj si guddi gi la jël la mu jël delloo ko soor am jàmm. Moo tax moom li mag ñi wax rek dëgg la, Yàlla xam na ne tey jii sunu paree si dinaa la wan garab bi incha allah, bu nu paree dinaa la ko wan. Ma li ma lay xamal rek mooy nit ki du da ngay jékki-jékki rek kii foofu laay wax, foofu laay wax. Maanaam daal mbir la loo xamante si daal nit ki daal lépp lu muy def rek na fekk mu xam ko. Benn kilifa Yàlla xam na ko ndeysaan, dama kaa nuyu woo yàgg na, waaye la ma waxoon lépp gis naa ko. Mu ni ma ah noo ngi si saako xam-xam bi na waman xaraa baaba walaja walaj walaja walaj génn gi dafa am sidda, mooy danañ la ubbil waaye coow dañ fa am. Bunt bi tey bi nga ñëwee boo ko doon fëgg di fëgg te jàppi fëgg rek faaw danañ la ubbil bunt bi, waaye bu paree coow dina am. Xam-xam nag noonu la mel soo koy ut. Waaw, day yàgg rek waaye dina kii. Loolu ba tey nag ñu ngi si gis suñu bopp bu baax baax si mbir yi, di xam ni daal ñun moom xam-xam saa borom def na nun sant nañ ci bu baax a baax. Waaye
Mais suñ dina def si wàllum nopp.
Sungu day dox si wàllu nopp. Gis nga Yàlla xam na ni gis nga sungu bii tey jii maanaam lii ngay gis nii lii tey bu dee jigéen la, bu dee jigéen la si awaraam la koy def. Bu demee day dem ba këram bu ko xamee ma ngi ba ko kii waajuram mu fexee rek dafa tabaaraka la ba mu nan laal awar bi lu mu tuuti tuuti baax na, waaye bu jaxase ku góor gi dootu ko bàyyeeti. Waaye nag li may faral di wax rek ñi ma koy jox moom ngir Yàlla rek nañ nekk ñoo xam ne dana am ngor ak diine te bañ ko fowe. Waaw, waaye ku koy def rek ngir Yàlla maa ngi ñaan ci dara ci yoon sallallahu alayhi wasallam ku mu koy def na mu nekk sa jëkkër nga bañ kaa tax bu fekkee keneen la te bàkkaar bi laa si ragal, ndax koo ko def tamit ku mu mën a doon dalay topp. Waaw, moo tax moom wax dëgg Yàlla kun koy jox rek dañ lay laaj ba xam nga borom kër, boo ko amee nu jox la ko, boo ko amul nag même góor ñi dañ koy utiliser. Góor gu ko defit sa soxna tabaarakalla du la bàyyi. Waaw, bu dee safaan baat noonu la. Moo tax moom kun koy laaj daal bu dee góor la dañ naan ndax am nga jabar, bu dee jigéen la ñu laaj ndax am nga jëkkër. Waate sungu bu doy waar ci nopp la moom lool sax lool. Waaw moom.
Dëgg la ci wàllum kaaraange ak ubbeeku wax nga ko sànq lu am solo ci mbirum sunguf bi, mais xale yu bari problème mu këyit day am seen day am jafe-jafe.
Jërëjëf, jërëjëf si 15 bi. Gis nga kayit ñu si bare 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 gàllankoor li si bare li si ëpp day man naan la cat la, li si ëpp cat la. Te cat moom dañuy wax ñëpp ko am, waaye fa mu sooy mooy cat bu doy waar bi. Kooku moom bu la xasee jàpp rek maanaam tey jii mën ngaa wax ak nit sax, mais tey nit man bëgg na mën na laa dimbali sax, mais du dalay gànt bu ko def nga ne diw dafa bon, te fekkati yoo te kooku cat rek moo la jàpp. Waaye Yàlla dafa def am na aaya bu ñu waxee wa in yakaadu allazina kafaru, kooku am na lim ko buñ koy bind, am na it maanaam tàggootan si luñ ko si liggéey. Waaye moom buñ la ko joxee bu soobee Yàlla boole moom it cat bu nekkoon ci yow day dañ ba set wecc. Nga xam ne si moom ba 7 fan la cangaay, waaye maanaam 3 fan kese moo ko sangoowee Da nga yëg ni li nekkoon si yow dañ na. Te maanaam loolu mooy doom di nga nit garab bon la ko joxee moom, garab ku la ko jox moom 3 fan moom war ngaa mën a gis résultat moom. Waaw, 3 fan war ngaa mën a gis résultat, xam ne juróom-ñaari fan yi moom bu matatee rek boo moom da nga kenn waxatul mbir ya moom. Waaw, moo tax ñun li ñuy liggéey ñu koo xam teg ko ci yoon, làmbatuwul, lépp ci xam-xam lañ ko teg. Waaw. Am na si, am na kii boo xamante ne sàngol la ren boo xam ne sàngol maa ngi koy wax gars yi sax, xam naa fi mu nekk daan ko loolu naan pirate sama mbokk sëriñ si, waaye dafa am tur yuñ ko boole, tur yoo xam ne comme genre tur jinne la nag, moom lañ koy booleel. Bi ma demee gànnaar am na ay Yàlla xam na ko, am na ay naar yoo xam ne dama lekkaan liggéey fa tabaarakallaa ba bi may fi mu léegi nii ba ma demee dafa ñëw ba kër gi di ma laajte, Yàlla xam na ko, ñu leen sëñ bi di ñibbi. Waaye maanaam gis nga loolu mbir la moo xamante ni moom bu soob Yàlla moom boo ko jëfandikoo moom yeneen affaire lay doon googu guddi moom yeneen affaire lay doon moom buñ ko defee ba boole ak tur yéen koy boole. Sàngol moom dafa weex, waaye ñun dañoo jamono maîtriser garab, ndax tuuti rek lan la si jox, tuuti rek nga boole ko, waaye bu soobee Yàlla moom bu fekkoon mënoo woon dara moom boo ko jëfandikoo rek da ngay daal di yëg bu baax a baax a baax sa bopp. Waaw, moom muy lu wér loo xamante si moom ay tur la yoo xam ne dañ koy boole ak reen. Waaw, ñun moom danoo boole ñaar yëpp. Waaw, comme ni ma la ko waxee, danoo boole xam-xam sunguf bi ak Alxuraan bi. Moo tax mboolem loo xamante si sëriñ mu ngi koy liggéey rek, mboolem lu ab sëriñ di liggéey rek dañ koy liggéey. Waaw, maanaam tey jii am na si beneen yoon boo xamante si bu bokkul ak bee la. Waaw, am na beneen yoon boo xamante si bu bokkul ak bee la si wàllu ngóora. Boobu tamit bu am doole la, waaye sàngol bii tamit moom bu am doole la. Wante ko si nekk daal buñ la koy liggéey dañuy xool yow na nga ko bëggee rek. Waaw, am ndax am boo xamante ni daal tubaarakallaa tubaarakallaa moom da yaakaar naa ku ko jëfandikoo moom di nga yëg si sa bopp loo mësta yëg. Waaw, di nga yëg si sa bopp loo mësta yëg.
Am na lu ngeen taxaw ci sunguf mooy jigéen ba kale taxaw door am doom.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku xam ñun am dañuy liggéey wàllu xaatim dañ koy liggéey. Kooku moom waaw, kooku si xaatim lañ koy jaarale. Waaye buñ ko defee xaatim ba pare moom it comme ni ma la waxee rek, ndaxte mbir moo gis dafa am yoon. Waaw, buñ ko xoolee ba pare bu aajowee sunguf bi nga xamante ni si moom garab bi nga xamante si moom la ñuy wax, xam naa séng, xëy na bu fekkee yow ki nga si àll bi, bu dee nitu àll nga di nga ko xam. Am na garab bu ñuy wax garabu séng. Am na si ñoo xamante bu dee ñooma dan la koy boo leen xoolee dan la koy joxañ ñu la garabu séng. Su boobaa nag day am sunguf. Waaye am na si ñoo xamante si moom Alxuraan bi rek lañ leen di liggéey la. Waaye daal Yàlla dimbali si, defal nañ si tawféex ba ku Yàlla nar kii moom daal defal nañ ci ay nit moom nu gis. Waaw, xam nga nag ñaan moom ban ne ñaan la jeexal léegi moom, waaye Yàlla moom danoo suturaal ba nga xamante si mboolem ñin ko defal rek moom gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Am na ñoo xamante ne dem fii ba tabaaraka laa ñàkk seen, waaye ba ñëwee ba leen ko defalee dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Kon daal moom li ma la mën a xamal daal mboolem si tënk daal mboolem lu ab sëriñ di liggéey rek ñun moom dañ koy liggéey, ndax wax dafa jafe, dafa jafe. Ndax fi nekk yu bare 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 dinañ ko bëgg a wax mais doo ko mën a wax, ndax yi am na si yoo xam ne danga koy fàtte.
Dëgg la, daal bu ku mu intéressé na fexe gisante ak yow ngeen jëflante incha allah.
Jeex na, mu ngi noonu.
Dëgg la,
Waaw, numéro bi mu ngi noonu, gis nga ko.
dëgg la, dëgg la.
Waaw,
Jërëjëf sëñ Khadim Gueye, li nga wax am na solo lool ci li nga xamante mooy ci mbirum sunguf, mais nekkul rek ci sunguf tamit lay yëngu. Yàlla may na ko tamit ci li nga xamante mooy ci mbirum asraar, ci xam-xam bu wër. Mais sunguf dafa nekk mbir moo xamante ni tey jamono ji gëj nañ gis développement bi ñu ci def, nit wax ko ci. Te moo tax sax ma la dem si diggante sunguf ak lan la, mais di la jox dig daje ak yeneen i jamono ñu gën a compter ci wenn waxtaanu émission. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Tey kàddu mujj yi lu muy doon, mais bépp tawat bu doomu adama am rek bu ñëwee gisante yow Yàlla suñu borom jox ko saafara.
mu ngi noonu. Tawat yeeg yëpp, tawatu moo xam tawatu biir la, moo xam tawatu koor ku nu def corde la, moo xam ku nu liggéey la, tawat bu kii rek bu soobee Yàlla bu kii dañ si def ñaan.
Waaw, incha allah.
Waaw, mboolem daal lu ab sëriñ liggéey dañ koy liggéey daal. Bu ko defee nag kàddu yi mooy sant nañ bu baax a baax a baax seen teewaay fii. Waaw, wax dëgg Yàlla di siyaara mboolem ñi nga xamante si ñoom ñuy seetaan.
Te ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir, te ñaan saa borom def ci réew mi naataange. Waaw, saa borom def ñi nga xamante si moo ngi si bopp réew mi, saa borom defal leen tawfeex ak taysiir bu wér a wér, defal ko mboolem Sénégal ak bitim réew ñëpp fa tabaarakallaa, réew mi ak bitim réew yëpp daal noo ngi fiy ñaan jàmm, di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf fa tabaaraka.